13 digital nuyu nañu leen, mbokku internaute ak téléspectateurs yi safoo suñuy programme. Comme ni ñu leen ko waxee tout le temps, saa bu ko actualité laajee rek ñu defal leen li nga xamante ne loolu la laaj. Docteur Abdoulaye Diallo moom la ñu dalalaat encore une fois pour waxtaan ak moom lu jëm ci actualité ak lu jëm ci soxlay jaam ñi. Ndax docteur, à chaque fois gars yi dañu koy réclamer, docteur, docteur. Ma ne yàggatul, incha Allahu, on aura un format boo xamante ne ça sera sur plateau, incha Allah. Loolu nag c'est à la demande générale. Docteur Abdoulaye Diallo, nuyu naa la.
Fay naa la Vito, di nuyu Aïdara, di nuyu toute l'équipe de 313 digital, di leen ne dal leen ak jàmm, di nuyu téléspectateurs yi, di leen baal ak di leen baalu ak.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah.
Docteur, on va parler directement de l'actualité parce que fu mu toll nii, li nga xamante ne moom moo xew ci moom la ñuy ñëw. Ci vidéo bii nii, actualité rek lañ ciy laal. Gis nañu Bougane, ñu defal ko mandat de dépôt, war ko juger le 30 octobre. Par rapport ak la réaction de Bougane, dem ak Bougane ci Bakel, dem ak yooyu, lan nga ci mën a àddu jëmale ci Sénégalais yi?
Wax naa ci ay, nee naa Bougane problème rek la bëgg ak buzz ak xew, loolu la bëgg, problème, buzz, xew, dafa bëgg xew. Mais il n'a pas de chance, il n'a pas compris qui il est, il n'a pas compris fi mu toll ci Sénégalais yi. C'est dommage pour lui. Bougane li mu waroon def mooy, comme il a l'habitude que baayam bi lu mu def mu def ko, su baayam wootee, nu ñu koy waxee?
Dakar Arena.
Dakar Arena, moom tam mu woote Dakar Arena, wala sax mu woote ci benn place, même cinéma, même ancien cinéma Liberté.
Wala Sorano.
Wala sax salon am rek, mu xool ndax dina fees. Sorano rëy na. Ça c'est de un. De deux, ndimbal bi waroon na ko def bien avant jour boobu sax. Bu mu fàttee ne président bi mu fay dem dafa njëkk dem d'abord, après demaat delluwaat. Te buy dimbali ay sinistré du ci anam boobu. Waa Bakel aussi soxluñu ndimbalam. Bu dee dama lay wax dëgg, saraxule yi fa dëkk ay ndaanaan lañu.
Ah bon?
Ma wax la dara. Gouvernement isolé na Bakel de, faaluñu Bakel, defuñu fa dara dara, à part le nouveau maire actuel Sall qui a essayé d'embellir un peu Bakel avec les moyens de bord qu'il a. Vraiment, il a eu quand même l'ambition d'embellir Bakel. Faraluma ko nag, sama nijaay la, mais faraluma ko, wax dëgg dama man dewuma fa sax, dañ ma ko wax. Ma xamal la, malgré tout ça, saraxule yi dañoo am jom. Saraxule mooy xeet boo xamante ne dañoo bokk ndey bokk bàyyi. Saraxule nag doo dégg mukk saraxule ci bataille bord de fontaine. Diine aussi amuñ ci caaxaan. Diine ak mbokk, saraxule amu ci caaxaan. Mooy ñi nekk Bakel, mooy ñi nekk Amady Unaare, mooy ñi nekk Semme, mooy ñi nekk Soringo, mooy ñi nekk Bokki Jawe. Ñun tukulóor yi dañu foo ne ñoo jiitu ñëpp ci diine. Ma xamal la tey, saraxule yi depuis l'empire de Ghana ñoo ñu jiitu ci diine. Amuñu caaxaan. Saraxule mosoo dégg saraxule foowee na sëyam, xamuñu loolu. Donc ñooñu, ils sont très solidaires et y a pas plus solidaire que le saraxule. Gis nga, man médecine bi may def, benn saraxule moo amoon problème dënn, dënn bi di fat, moo am ulcère aussi, muy sëqët, mu nekk France 3 ans xaw ma 4 ans muy faju, amul benn solution. Jeune ah. Benn jour ma dem Petit Mbao rek, ay booru 21 heures, may gaar rek gis ko muy xool kër gi. Ma ne ko: "Oui, c'est là-bas, tu cherches le docteur Diallo?" Mu ne dafa ñëwoon repérer kër gi.
Parce que dafa bëgg ñëw suba à la première heure. Mais je te reconnais. Ma ne ko waaw, man la. Ma ne ko demee incha Allah tu viens. Tu as quel problème? Mu wax ma day fàtt, dafa am ulcère, day sëqët. Il a fait toutes les analyses, il s'est interné, lu mu amoon yëpp fajee na ko France, nangam nangam, même assurance am def na ni def na naa. Ma ne ko je te soigne en 2 semaines. Xam na la ma tontu? Mais il est fou, tu es fou. Ma ne ko billahi, je vais te soigner en 2 semaines maximum. Kooku bi ma ko fajee dafa dem sarxul yëpp la ma yónni. Sarxul la mooy xeet boo xamante ne bu la kenn ne da ngaa baax, ñëpp ne da ngaa baax.
D'accord.
Bu la kenn ne da ngaa bon, ñëpp ne da ngaa bon. Donc ñi ko ëpp xaalis la dem fekk foofu. Soxla ñu ndimbalam, soxla ñu ndimbalam. Effectivement moom xam na bi moom bu amu bu xamoon tuuti luy état. C'était pas le président de la République même qui était parti. C'est plus que le président de la République. C'était le chef suprême des armées.
D'accord.
Et ku xamul dara sax xam ne chef suprême des armées, s'il se déplace en tenue de combat, ñëpp xam nañu lieu bu mu nekk, c'est les militaires eux-mêmes, c'est l'armée elle-même qui doit barricader tout le secteur. Loolu ku jàngul sax war na ko xam. Ça c'est de un. De deux, reewande bi mu jaay. Gis ngeen yéen ñëpp premier poste et puis filmer pour won sabotage quoi, et puis di minimiser notre tenue nationale. Te ku gàtt xam-xam nga ñett ñi kenn du leen offensé. Muy président de la République, mooy magistrat, mooy homme de tenue. Nga ñëw, même si c'est un gendarme, booy boo mu nekk deuxième classe sax, nga ñëw nga ne ko c'est votre patron qui vous a donné l'ordre, dis-lui que Bougane ira Bakel rek nga foncé. Regarde cette impolitesse démesurée. Un homme d'État dina def loolu? Reewande la doon jaay parce que xamul dara nag. Je suis désolé. Yëfu cancre la def. Tu comprends? Man nag xam naa du ma tàdd nag def lu mel noonu parce que j'ai un problème, un contentieux avec un policier.
Ah bon?
Waaw, sur la route de, je dis juste entre Dara et Ranérou, foofu laa mën a yem. Kooku moom je me prépare à cette guerre là.
Non.
Il est averti d'ailleurs, il le sait, il m'écoute très bien. Du ma ko may dara te bu ma may dara policier boobu, il se connaît.
Non, mais yow wax nga léegi kenn warul offensé wala yooyu.
Waaw, mais dama ne je ferai pareil.
Déedéet.
Waaw, parce que xam nga VAR laay bañ. Wax naa lii, c'est de l'impolitesse, mais moi je montrais une telle impolitesse aussi. Xam nga, donc man xam naa loolu reewande la. Moom nag xamul ne sax loolu reewande la. Man dama xam ne reewande la.
Ok.
Te lu ma ci góobee gar ko. Kooku moom dina ma def lu ko neex, waaye man tamit dinaa ko def lu ma neex. Te neewoon naa ko dootoo wax alhamdulilah ila yawmi din, te ñëpp xam nañ ne waxatul alhamdulilah. C'est un adjudant. Il se reconnaîtra.
Ayca.
Kooku moom sama bakkan laa ci teg. Qui se prépare. Xaritam benn lieutenant woo na ma vendredi bi passé, mu ne ma je suis avec lui. Ma ne ko j'ai pas besoin de lui parler, c'est un mégot de cigarette devant moi, il n'est pas de taille may wax ak moom et j'ai pas encore son temps. Mais ñëpp ak ñi ko xamal ne kuy jàll yëpp xam nañ ni su ma jógee ci moom dootul nooy. Il va vivre comme un cadavre ambulant.
Ah, bàyyil mu sedd rek.
Barke Seydina Mohamed, dama bàyyi mu sedd. Dent pour dent, œil pour œil. Le message est là bi ma bind xaritam lieutenant bi.
Ayca.
Barke alxuraan. Léegi nag ma wax nga dem ba fekk nag barrière gendarmerie taxaw ci tali. Ngay hausser le ton sax, c'est pas poli. Ngay jaay yëfu guerrier te doo guerrier. Yow tojoo fenn, tojoo fenn. Yow ak say journaliste toju leen fenn. Vous ne serez jamais écouté. Mun leen déstabiliser réew mi, mun leen wax ba ñu gëm leen. Ñun Pastef benn darat lañu, benn bopp lañu, kenn mënuñ xar ñaar. Li ñu gëm dañ ko gëm ba pare. Ousmane Sonko ba ila yawmi din, le roi Sonko. Waxuñu président de, waxuñu premier ministre de, c'est un roi parce que mooy fal président yi, di fal maire yi ba ila yawmi din. Lu mu def neex nañu. Barki Seydina Mohamed, na yóbbu kilo ceeb bi 5000 francs, essence bi na ko def litre 5000 francs, on s'en fout. Te bu mu créer sax pouvoir d'achat, on s'en fout. Lu mu def neex nañu.
Ñoo tey. Sonko lu mu def neex nañu. Na yàq réew mi suñu yoon neex nañu. Te dañuy xamal ne nit ñi ñoom ay xawma lan saagakat boobu di naan Bassirou Diomaye Faye, je te donne 24 heures. Xool ces impolis là di teg ko président de la République. Te bu ko neexee doo fanaan sa kër, bu ko neexee doo puub, bu ko neexee sooy puub sax sa tuba ngay puub, bu ko neexee doo lekk 4 jours, nga koy teg ko dina je te donne 24 heures pour libérer Bougane. Déglu ma bu baax de. 24 heures boobu passé na de, c'était samedi. Di nga xam ne moom moo Sénégal, ñu ñoo ko moom. Je suis désolé Assane Diouf, ñun waa Pastef ñoo moom Sénégal. Te léegi la gatsa gatsa bi jolli nag, léegi lay xew.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed, fii ku fi marche wala rewantu ñu ñaf sa ndey.
Déet waay.
Barke Xaadimu Rasul la wax.
Mais li ngeen doon tere Macky Sall.
Non, c'est fini. Ma ne loolu jeex na léegi. Xoolal, dañoo xeex ba jël réew mi, kenn du wax. Démocratie amatu fi, parti unique.
Mais li ngeen
Ma ne tous les gens de Pastef, vous m'entendez? Parti unique. Léegi royaume la, Sonko mooy roi, Bassirou Diomaye Faye prince. On n'est plus dans une république, on est maintenant dans un royaume. Lii mooy dëgg gi léegi.
Mais li ngeen doon xeex ak Macky Sall.
Ma ne on s'en fout, ba bàyyi ma waxu Macky Sall. Léegi lii lañ doon xeex pour avoir l'autonomie.
Non,
Pour déggu ma. Dañ doon xeex pour téye réew mi à 100%. Ku mu neex 100% lañ ko téye, ku mu naqari 100% lañ ko téye. Kenn mënuluñu dara. Ku fi reewantu ñoo la gën a réew, ku fi jaay alal ñoo la ëpp alal, ku fi jaay xam-xam ñoo la ëpp xam-xam, ku fi jaay productivité ñoo la ëpp production. Lu fi waaye jaay ñu jënd. Ay dulkat kese la ñoom ak ay impoli.
Mais Bougane mi ñu war a juger le 30, loo ciy xaar?
Maa ngi ñëw, pareegu ma sax ci moom.
Ay ca.
Damay raconter d'abord les faits. Ñëpp gis nañu nu mu offensé, outrage à l'agent. Au seul tonkay weesu na saaga say àndoo di naan c'est le futur président de la République. Ku muy présenté kii, ku muy jiite? Ñun dañ leen wax ne ñun suñu ndey yi liggéeyuñu wala suñu ndey yi soleil la ñuy boote. Bougane ne peut même pas s'opposer à Sonko. Bougane buy opposé di nekk candidat, man may nekk candidat, ma battre ko. Kooku wax naa ko depuis ci Sénégal 7. Buy poser candidature présidentielle, may poser candidature présidentielle, parce qu'il n'est pas de taille di bokk ak sax Ousmane Sonko compétition. Man lay bokkal compétition, man mii.
D'accord.
Xam nga da ngeen xamul ne Bougane amul xaalis. C'est un ancien maire multimilliardaire moo ko doon financé à 60%. Tey ma xamal la secret boobu, xam nga xamoo ko wala mosoo nga dégg rumeur yi?
Non, mosuma ko dégg.
Waaw, tey ma wax la ko tey.
Man moom Bougane borom xaalis laa ko jàppee man.
Dara la amul.
Parce que moom nee na manipuler na 1000 milliards ñu jaar ci loxoom ak yooyu, te Sonko ak Bougane mosuñu téye lu toll noonu ci xaalis seeni loxo.
Non, Sonko ak Bassirou nga bëgg a wax.
Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, mais au moins ñooñu redressé nañu fi ay banques, ay milliards def ko ci caisse état bi. Moom, il a travaillé quoi pour l'état? Il ne travaille que pour sa poche. Il ne volait que l'argent des Sénégalais. Vite fait, joni joni, ay employés yu mu doon jël di leen signaloo ay pas même ay contrat à durée indéterminée, mais c'est du CDD. Ba pare ñu yóbbul tribunal, nga ne non, c'était de simples stagiaires. Vrai ou faux? Ak lan? Tey ñi koy jàppale ñëpp saagoon nañ ko ndey fii. Barthélémy Dias, tu te rappelles ba muy naan Bougane créé na société bu tudd d'accord, musul fay dara mairie Dakar. Saaga na booy yi, na ñëw fii ci mairie bi saaga, mu xool dina xam ne du dara. Tey kooku mooy naan dara la. Pape Djibril Fall amul lu mu ko yàqul ci émission jongante. Tey kooku mooy nekk wetam. Thierno Bocoum moom duma ko wax dara. Man lu ma loo dëgg ma wax ci Thierno Bocoum lu ñaar rek mooy amul ay nit, munul dajal cinq personnes, mais c'est un gars respectueux. Mosoo dégg muy wax lu ñaaw. Thierno Bocoum, il est éduqué, du saaga, du xaste.
Anta Babacar.
Boo ko sa kooku nag moom, je lui lance un appel, un appel sérieux même, cordial même. Anta, Anta, boo xamul sa bopp ma wala sa bopp. Tu es une grosse étoile, tu es bien né. Choisis tes compagnons.
Yoon bi nga jël baaxul. Tu avais la chance d'avoir l'amour de tous les Sénégalais. Tu es adorable, tu es aimable. Ñi ngay àndal duñu say nawle. Ñu ngi lay yàqal sa parcours. Xoolaatal sa stratégie. Yaa ngi yàqal sa bopp. Tu es en train de t'éteindre. Jóg nga ba nit ñi présenté wu nga ba nit ñi xam ne au moins tu t'es lancé dans la politique. Foofu nga waroon yem. Xamoon ngeen doo am dara ci présidentielle bi. Mais tu te fais. Nga xool ñoo war a àndal nga ànd ak ñoom. Yoon bi nga jël baaxul. Franchement, je n'ai rien à lui dire, c'est une brave femme. Je l'aime bien, je l'adore bien, franchement. Man dinaa jéem a toog ak moom sax quoi, moo ko nu muy def.
Ok.
Parce que am na fooy toll booy dem doo yëg quoi. Xam nga ñoom ils sont très mal renseignés ci population bi. Man maa ngi ko xam ci élection yi, ñii yaakaaroon Amadou Ba mën na jël pouvoir, foofu la xam ne ñii dañoo dof, xamuñu Sénégal.
D'accord.
Élection même législative yi, ku ci yaakaar mun nga am 10 députés rek, xamoo Sénégal, xamu leen di xew. Et puis da ngeen ñuy gën a critiquer Sonko, ñuy gën a bëgg Sonko. Ñoom xamuñ ne critique yi ñuy def à l'encontre de roi Sonko day tax man mii nga xamante ne aw moon jot di dem ba kan di voté ji, man damay dem voté ji.
Baadu pour bokk ci combat bi.
Moom xamul ne 50, ñoom xamul ne 54% yi Diomaye am sax, 25% des gens de Pastef n'ont pas voté.
Ok.
Ñoom xamuñu loolu. Bii yoon ñu ñëppay dem voté ji.
Mais ñu jeexal ci Bougane ak kii bi nga xamante ne waaw, kon ñu.
Bougane du ma mës a jeexal ci moom. Parce que koo xamante ne du bàyyi Sonko, du ma la mës a bàyyi.
Léegi yow.
Ma ne nañ ko tëj, damm caabi ji.
Déet waay.
Barke Seydina Mohamed.
Mais c'est méchant ça.
Yàlla na pourrir ci prison bi.
Mais lii moom soxor na.
Ma ne yàlla fa nekkaat os.
Mais nit ñu jàpp ko.
Ma je m'en fous de ça.
Yow
Yàlla na dee ci prison bi laa wax.
liiwuloo compassion, wane woo yërmande, wane woo dara.
Ma ne yàlla na dee ci prison bi. Pour lan? Daa yërëm Sonko, daa bëgg Sonko. Ki ma gën a bañ ci àdduna mooy Sonko. Maa ko tey bañ. Ma ne xanaa tu veux que je me contredise? Li nga foog ne dama ne képp ku bëggul Sonko bëgguma sa ndey. Da nga foog ne damay caaxaan. Bëggul Sonko na dee ci prison bi. Bu génnee ci bii tamit yàlla nañ ko tëjaat ci barke alxuraan. Yàlla bu mu am sagam ba ilaa yawmi diin. Te du mësa am sagam sax. Billahi wallahi taala wal kitaab nañu xool.
Waaye léegi ragaloo ñi naan lii combat politique, cabale politique la, dañ ko téye pour tere ko bokk ci liste yi wala yooyu.
Ban kaba ñun xam nañ ne sax dafa bëgguloon sax dem élection parce que xam du am dara. Ñun xamoon nañu loolu di. Bu offensé wuloon gendarme yi, bu jaayoon reewante gendarme yi, parce que nag fii gendarme yi sax ñoo ko porté plainte.
Ñoo génnee communiqué wax li nga xamante ne moom la def.
Ah, est-ce que Sonko la encore?
Ah mais nee nañu politique la parce que tey on en revient à lui, on en vient à lui laay wax sax kooku di.
Ma ne xam nga boo bañee nit loola neex nga jiiñ ko. Xam nga noonu moom toujours am argument. Ñoom li ci seen bopp xam nañ ne lii taxul fenn. Je vais te dire, je vais te raconter une chose. Je vais même pas te raconter, je vais juste te rafraîchir la mémoire. Excusez-moi, heureusement que fàttewuma ko sax. Gis nga li ko dal nii. Musoon na tibb tànk topp Macky.
Waaw. Waaw.
Bi mu toppee Macky, Macky dem Matam, moom mu nekk Ourossogui. Ousmane Sonko woo ko.
Waaw, li Bassirou Diomaye wax.
Waa kay mu ngi nii.
Bougane par exemple bari na lu ñu am ak moom accrochage. Te pourtant bu muy def tibbi tànkam ba mooy bi président Macky Sall demee ànd ak sa horde de nervis là au Fouta ñuy bastonné.
Di def tournée économique.
Léegi loolu du tournée économique. Bougane était là-bas. Bi président gisee loolu daf ko wane ko: Bougane, dégg naa ne yow yaa ngi dans la zone nord, fan nga nekk? Mu ne ko maa ngi Ourossogui. Mu ne ko ana président Macky Sall? Mu ne ko dañoo génn mais fii lañ nar a fanaan. Mu ne ko génnal. Mu doon wax ah Oui, parce que en fait mu ngi xalaat ne am na lenn lu ko fa mën a fekk, lu ko ci mën a fekk lu mu ko yéenewul.
Loolu dund ngeen ko ak moom. Ma ne loolu dund ngeen ko ak Bougane.
Gis nga de.
Bougane par exemple bari na.
Donc xam nga li nga wax sànq ci sa question bi, da ngeen combattre lii ba nangam nangam ngeen di def loolu. Lii dañ lii ci bokk na ci li ñu doon combattre.
Ah d'accord.
Est-ce que comprendre ngeen léegi?
Ah, lii da ngeen ko doon xeex.
Dañ ko doon ne lii injustice la.
Ok.
Bul teg président sa morom. Sonko moom yooyu mu doon def stratégie la, parce que xamoon nañ ne du ñu am candidat, ils vont tout faire pour que ñu bañ am candidat ci élection yi. Léegi Sonko moom li mu doon def yépp moom def, il a parlé clairement, il a dit que ça ce n'est plus du droit. Mu woo ay avocat am. Ñoom maître Bamba Cissé. Mu ne lii nekkutul droit. Lii politique la, politique lañ koy régler. Est-ce que tu as compris?
J'ai compris.
Mais est-ce que léegi Bougane moom dafa toll ci dent pour dent, œil pour œil?
Ah.
Ay nit yoo xamante ni yéeguñ la sax, tinuñ la, xamuñ sax yaa ngi dund. Barki Seydina Mohamed, mus ngeen dégg sax Sonko di tudd Bougane? À part gaaruwaale arena bi.
Mais da koy mais da koy tooñ nag parfois, chaque jour mu tooñ ko.
Non, mais parce que dafa reetaanlu, c'est-à-dire c'est amusant quoi.
Tooñ na ko ci saak bi, tooñ na ko ci ci Dakar Arena bi.
Waaw, mais waaw, Waaw, parce que c'est pour vous montrer que xamul lu ñu politique. Yow ki gën a ñaaw ci journaliste yi, te nekk journaliste am, mu koy fay pour dagg santé pour contre Sonko. Kooku sax ci point boobu yu mu doon def nii àndul ak moom. Xale bu jigéen boobu bu pata boobu ñaaw mel ni porc. Moom sax nee na, et puis mu wax parce que elle était désolée, elle avait mal en elle-même, mais mënul kii parce que dañ ko kii.
Mënul bañ a wax loolu.
Elle est téléguidée. Donc mu ne bu lii nag day nuru leen nag, bu kii waxee 8 heures nga wax 8 heures, bu idée am rek ngay kii wute sa idée bopp nag, wax dëgg yàlla da nga gis nga. Même ñoom ànduñu ak moom.
Ayca ñu ngi dalal docteur Abdoulaye Diallo.
Ma répété encore, yàlla na dee ci prison.
Man génn naa ci loolu.
J'assume tout.
Numéro téléphone yi mu ngi noonu affiché. Mais docteur, dafa am loo xam ne dama bëgg nga def ci jàngat. Sonko, il préfère faire allusion à Bougane que Barthélémy Dias.
Waaw.
Waaw, moom il préfère sax wax ci Bougane ba ñu xam ne Bougane lay waxal que mu wax ci Barthélémy Dias. Te gis nañu tey Barthélémy Dias bi mu defee, bu mu demee Tamba, réaction bi mu am.
Saaga Saaga na ko sax.
Waaw, mais laataa ngay dem ci lool sax, mais lan moo tax Sonko il préfère wax ci Amadou Ba? Gis nañu tey loolu sax dinañ ci ñëw, mais lan moo tax mu préféré wax ci Bougane sax, dem bay wax ci Bougane sax que wax ci Barthélémy Dias?
Parce que ma wax la benn affaire, dafa seexlu tey Barthélemy, dafa seexlu Barthélemy. Ci Barthélemy la Sonko xam ne ni dafa lëndëm. Ku dem balay woowee sama doomu ndey, nga am ci moom confiance, ba jël ko def ko maire de Dakar. Yow xam nga ne Sonko bu bëggoon maire de Dakar da koy jël.
C'est sûr.
Mais mu préféré bàyyi ak Barth mu dem Ziguinchor. Vrai ou faux? Vrai ou faux?
C'est vrai.
Xam nga Barth bi bu déggee maire de Dakar, Sonko a tax. Loolu la bañ a dégg, waaye dina dee de. Léegi nag comme tête de liste la, na wone le contraire s'il a les couilles. Yëfu guerrier yooyu muy jaay fii la ñuy jaayee guerrier. Guerrier du yuuxu di saaga.
Li mu def Tamba tey. Nee na
Même li ngay gis ay cimetière de Yoff yi muy préparé di defar ay pavé yooyu, xam ngeen, vous croyez que c'est du travail? Vous croyez qu'il a bien fait? C'est une façon de voler. Xam nañ ci campagne yi il a besoin d'argent. Léegi nag day ut benn chantier nga surfacturé, am dara loo campagne. Réveillez-vous. Nous, on n'est pas né de la dernière pluie. Xam nga man du ma politicien. Mais bu ma nangoon dugg ci politique,
Paa du nga toj fi.
Vrai chroniqueur lay doon. Je connais tellement le dessin de ces gars-là.
D'accord.
Leur énigme. Je connais tellement ça. Mais je crois pas à ces cons-là. À ces vauriens-là. Barthélemy, est-ce que sénégalais la sax?
Déet waay.
Barthélemy cap-verdien la di. Léegi comme nag sës na, nee nañ ko bismillah tafaddal, xaj na ci Sénégal, mun na saaga ndeyu Sénégal yi. Mun na tirer sur les Sénégalais avec des pistolets à la main, parce que xaj la ñu jàppee, waaye moom mooy xaj.
D'accord.
Parce que mokkalul Faatiha moom Gëmoo Seydina Mohamed moom te wuñu la ñuy ngay nit. Te loo soxla nag nga dem ci ñu gëm Seydina Mohamed, Touba ngay dem. Ñun kenn mënuñu nax, kenn mënuñu nax.
Mais doo dog Sonko yee bi moom, est-ce que nit dina ko bañ a dégg fii?
Dina dee laa wax.
Sonko.
Yow gis nga Bougane Tamba. Procès boo xam ne kenn ñëwut.
Non mais tey nee nañu Tey nee nañu nit ñi fa nekkoon Bougane moo leen tax a ñëw.
Ak a manka bayre.
Gaa ñi ne non non, ñun Sonko ñu tax a ñëw, dañoo dégg Bougane ñëw rek ñu ñëw seetaan si, waaye Sonko.
Non, ñooñu dañoo ñëw pour saboter.
Waaw, ñu mujj dem indi seeni sabar.
Non, ñoom dañoo ñëw pour saboter, pour ne Sonko la ñu gëm. Ils les ont sonkorisés. Mais loolu la xew. C'est-à-dire ñooñu dañu ñëw pour ne leen doo leen dara, faale wuñ leen, ñun Sonko la ñu gëm. Voilà l'affaire.
Waaw, mais léegi ci dog.
Moo tax nag ñu mer di saaga.
Léegi dog bu dee dañoo bëgg bañ a dégg Sonko, est-ce que campagne bi dina neex kon?
Ñii de xam naa ne campagne bu neex lay doon.
Ah bon?
Héhé, nen bi den foofu de, nenu baxal bi. Ma ne na gaa yi daal ut ay nenu baxal yu bëree bëree bëri, foofu laa yu mën a yem nag balaa ñu naan def naa appel à l'insurrection.
Sonko yee bi kon yow da ngay woote ci sonkorisé bi.
Réew mi Sonko ko moom.
Déet waay dog.
Barke Seydina
Dog nag yow da ngay abuser nag.
Je n'abuse pas, je dis la vérité.
Waaw, tu abuses.
Réew mi roi Sonko moo ko moom. Man sax santuma Diallo, bu ma wax ci Abdoulaye Diallo.
Léegi?
Abdoulaye Sonko. Baba, allo Baba, à partir de hande mbiyetemi ko Abdoulaye Sonko. Mami sood jawdi joni joni mi inna hooram. Et puis Ablaye ma ni mi yaafima. Mbiyetemi ko Abdourahmane Ousmane Sonko. Nee naa sam papa, allo papa. Sa xaru ngente boobu léegi périmé na.
Waaw.
Léegi à partir de ce soir jënd naa sama xar, ngente war naa sama bopp. Sa Abdoulaye delloo naa la ko, sa Diallo delloo naa la ko, Abdourahmane Ousmane Sonko laa tudd.
Léegi Waaw, léegi kañ ngay jënd xar bi ñu def ko cérémonie?
Wax ji jeex na. Te léegi léegi nii.
Def ko en direct 313 En direct 313 Waaw, kon baax na.
Ma ne laa dum sax laay rendi léegi léegi. Bu la neexee léegi léegi. Léegi léegi ngeen gis.
Dama koy jàppal jour.
Ma ne à partir de ce soir ngente naa sama bopp.
Léegi jour bu laay jàppal ngénte bi. Loolu kay man Damay ñëw nga jënd xar ñu rendi ko toog.
Ah, da nga bëgg ñuy. Waaw, Kon ni ñuy def mooy.
Civilisé, togg ay laax. Waaw.
Tey laa judd.
Waaw, kon baax na, léegi ñu xaar ngénte bi.
Benn jabar Sonko nu mu tudd?
Aana am na, aana am na, am na loolu.
Namp naa. Sonko ñëw na indi trousseau. Am na doom.
Donc
Tey on est quoi?
Tey on est On est lundi.
Lundi soir. Lundi.
Léegi lundi la ñuy ngénte ñu Waaw, baax na léegi.
Léegi lundi na ñëpp ñëw ngénte. Ma ne lundi na ñëpp ñëw ngénte.
Léegi on
Barke Yàlla bu la defee indi na caméra.
Léegi en exclusivité.
Ma ne en exclusivité. Ma ne ñëw leen.
Waaw, Yow noonu nañ laal benn rek.
Ñaata xar nga bëgg? Ndaw ndaw ngénte bu saf.
Léegi lundi.
Caaxaanuma de.
Waaw, man maay caaxaan.
Ma ne.
Ñeme nga ko, ñeme nga ko.
Yëpp bu ni yow de xamoo ma.
Ñoo koy joxeel rendez-vous sénégalais yi lundi.
Man dama fanaaw ci Sonko.
Waaw, jeex na kon lundi ngénte.
Man. De boo moytu sax damay créer diine Sonko.
Déet waay.
Xam nga politicien boobu Touba nu mu tudd? Baara Dolli xaw ma.
Baara Dolli.
Nee na léegi sax mu jaddit lañ ko woowee. Ñu woowee ko mu jaddit de.
Mu ne Mu ne suy dox di bonde.
Xutbu zaman lañ ko woowee. Non, Sonko dérange. Non, Sonko, c'est que Sonko. Sonko, non, Sonko yàlla sa jàmm yàgg quoi.
Mu ne suy dox di mu ne suy dox di bonde.
C'est que Sonko Sonko sàcc yëpp la tëj sa robinet moo tax.
Xam naa xam naa Baara Dolli bés bu gisoon nooy doxee kon xam naa dina bàyyi Sonko. Bu la gisee
Sama baay lay wax loolu. Sama baay lay wax loolu. Li ngeen xam ne léegi Sonko am na doom boo xam ne moo leen gën a réew, gën leen teppe ko yéen ñëpp. Da ngeen xam maa leen gën a
Ayca, vous êtes sur 313 vous êtes sur 313 digital. Soxlay jaam ñi nag, loolu moom à chaque fois nit ñi dañuy xaar partie bi pour seetaan vidéo, parce que bii ngay wax ci côté feebar yi, côté. Non, bàyyi Gis da nga ciy wax lii laay wax parce que lii.
Wax ma Sonko, man boo wax Sonko rek damay kontaan. Est-ce que xam nga ma wax la benn affaire?
Waaw.
Sama jabar bëggul ma tudd Sonko.
Déet waay.
Guddi.
Lu tax?
Su ma tuddee Sonko, plaisir bi may am day mel damaa tëdd ak sama jabar ba daanu. Billaahi.
Laa xool.
Dama bëgg Sonko. Man ñeenti affaire laa bëgg sama àdduna.
Muy ba rek la rek la.
Makka ga. Xam nga moom makka dama kaa bëgg rek. Taat.
Yow waay Sam.
Xaalis. Sonko.
Ak Sonko.
Soxla ma leen.
Waaw, jeex na. Du dog may ñu dara ci garab yi ak clinique bi.
Waaw, garab am na. Képp ko sa xol Waaw, maa ngi ñëw d'abord.
Mais da ngay waaj a ubbi clinique bu bees. Wala siège.
Dafa am garab bu tudd Kolo Sonko.
Kolo Sonko.
Waaw.
Ok.
Kolo Sonko la tudd.
Ok.
Déglu leen bu baax nag.
Ñu ngi lay déglu.
Képp koo xam ne sa biir day seere wala muy daw rek, nga xam ne lii feebar la bu nekk ci biir bi, Kolo Sonko am na. Benn yoon nga koy naan, 15 000 lay jar. Kolo Sonko boobu mooy tax sa ndigg di metti, moo tax ngay am hémorroïde, moo tax sa sexe di rétrécir, moo tax boo lekkee du rees, ngay am reflux gastrique. Bu yàggee, reflux gastrique bi day lay jox ulcère. Tukulóor yi nag dañuy fii buy metti, xamuñ ne ulcère la, dañuy naan xol bi ay metti.
Xol bi mooy
Fii ulcère d'estomac la, muy jëm fii ci ginnaaw. Da ngay ñëw jël Kolo Sonko, 15 000, nga jël garabu ulcère bi 40 000, nga wér ci 2 semaines. Hôpital mën la ko faj, ay comprimé li lay jox, ay calmant. Garabu Kolo Sonko bi, boo amee par exemple say tànk di tànk, biir bi di seere, bët yi di lëndëm, bopp bi di métti tout le temps, Kolo Sonko bi ngay jël, 15 000 lay jar.
Kolo Sonko.
Soo gisee sa biir bi di seere, yaram bi di tànk, ndigg wii di métti, sa yaram di diis, boo jóg ci lal bi sax nga tayal, ngay dem ci duulkat yi ñooy naan ay rab la, ay liggéey la, Kolo Sonko ngay jël, 15 000 la jar, benn nga koy naan nga wér. Soo gisee sa biir di seere, nga dem ba am hémorroïde, parce que hémorroïde kenn du ko faj fekke naanoo Kolo Sonko. Da ngay ñëw ma naan loola Kolo Sonko bi, le lendemain nga commencé naan sa garab hémorroïde, fii ngay wéree. Képp ku la ne day faj hémorroïde te naanoo Kolo Sonko, day fen. Dégg nga bu baax?
Maa ngi lay dégg.
Comme ça hémorroïde bi doon 45 000, 15 000 Kolo Sonko bi, hémorroïde bi 30 000, ça fait 45 000. Kenn du jël sama garab hémorroïde 30 000 nag fekk jëloo Kolo Sonko bi, ñooy ànd.
Ok.
Dégg nga bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Képp koo gis rek ma ne la biir bi di seere, tànk yi tànk ci suuf, bët yi di lëndëm, bopp bi di métti tout le temps, ngay naan aspirine yi, paracétamol ba bëgg a dee, bopp bi du set, xamal ne Kolo Sonko nga am. Ñëwal jël garab bi, 15 000 lay jar, benn nga koy naan, sa bët yi dina ubbeeku, sa bopp dina sedd, sa tànk yi dina sedd. Parce que Kolo Sonko bi bu continuer, je répète, mun na la jox hémorroïde, mun na la jox hernie inguinale, mun na la jox hernie hiatale, mun na la jox kyste, mun na la jox fibrome, mun na la jox ulcère, mun na la jox sax palpitation, nga gis tout le temps foo toog sa xol bi di bon quoi, xam nga mel ni ku dégg nouvelle bu bon.
Ok.
Kolo Sonko bi ngay naan, 15 000 lay jar. Dégg nga bu baax?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Am na beneen nag bu tudd Ca Sonko.
Ca Sonko.
Waaw, Ca Sonko.
Ok.
Koo képp ko am cat, nga xam ne loo sumb du sotti, sa bunt yëpp tëju, da nga takkoon fay nga, góor yi dañ la bëggoon léegi bëggatuñ la, wala jigéen yi dañ la bëggoon bëggatuñ la, da nga la doon déglu déglootuñ la, da nga doon dajale dajalatoo dara, loo luñ la yëgal yàqu na. Boo amoon rendez-vous suba sax 8 heures, boo moytul 9 heures ngay àgg. Déposé nga ba sonn, amoo dara. Sa commerce daaw na dox, doxatul. Boutique bi daaw na dox, doxatul. Le vente en ligne daaw na dox, doxatul. Oto boo yëg, sa oto boo taal tout le temps panne, panne, panne. Cat la. Ñoo jël Ca Sonko bi. Ca Sonko bi 35 000 lay jar.
Ca Sonko.
Waaw.
D'accord.
Léegi désormais samay garab yëpp Sonko lay jeexee.
Sonko lay jeexee.
Arthrose bi sax arthrose Sonko laa koy wax.
Arto Sonko.
Rhumatisme, rhumatisme Sonko.
Rhuma Sonko.
Hernie discale, hernie du Sonko, hernie du Sonko.
Et Sonko.
Nerf sciatique, nerf sciatique Sonko.
Ne Sonko.
Nerf sciatique Sonko.
Non, nañ koy kii.
Ulcère bi, ulcère Sonko.
Ulcère Sonko.
Reflux gastrique, reflux gastrique Sonko.
Refi Sonko.
Dégg nga mu baax?
Waaw. Kay man maa.
Impuissance sexuelle sax, impuissance sexe Sonko.
Impi Sonko kay mën nga def impi Sonko rek.
Waaw, impuissance Sonko.
Waaw.
Non, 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 parce que boo nee impuissant Sonko, boobaa Sonko mooy impuissant, déedéet.
Ah bon?
Kooku roi la, kooku sama bàyyi la.
Déet waay.
Waxuma ko.
Hépatite bi.
Ma ne booy waxu Sonko bu ci indi sax affaire feebar.
D'accord.
Bëgguma loolu.
Ndax Sonko wér la.
Sonko jàmm rek. Plaisir.
D'accord.
Plaisir, baneex.
D'accord.
Bu yeboo émission bi bu mu doon commercial.
D'accord.
Bu dee boobu benn patient ñëw, sama yoon new ci man, Sonko ma saf. Boo bëggee émission ma wax ci ay feebar, da ngay indi beneen émission.
Ñu wax ci ay feebar. Mais bii.
Waaw, mais donc da ngay waaj a ubbi kii bu bees.
Waaw, fay naa 3 mois de loyer. Man bizarrement xaw ma damaa violé loi xaw ma. Dañ ma fay loo 3 mois, fay naa 3 mois. 1 million 500. Dañ ma ni loyer bi 500 000.
Léegi tax demoo ba tey?
Dafa am clinique dentaire bu fa nekkoon. Gaa waa ji léegi lay génnee bagage am. Bu génnee bagage yi, foo ñu pentiraat bërëb bi. Normalement chaque mardi, mercredi, jeudi laa fa war a nekk à partir de 15 heures.
À partir de 15 heures.
Mais xam naa ne suba mardi bi moom duma fa nekk. Sama kër Petit Mbao laay recevoir, mais équipe bi comme tous les mardis dañuy dem Touba.
Touba.
Waaw, mais léegi nekkatul samedi, dimanche, lundi rek laay liggéey.
Léegi.
Loolu c'est le matin. Samedi, dimanche, lundi laay liggéey 8 heures, nekkatul sax 14 heures parce que nit ñi dañoo bëri. Samedi, dimanche, lundi bi 8 heures ba 18 heures la léegi.
8 heures 18 heures, d'accord.
Parfois sax dañuy jàll foofu tellement clients yi dañuy bëri. Léegi mardi après-midi ñu ngi Touba, mais man maa ngi fi Dakar 15 heures. Bu ñu wootee ci 959 28 09 bi, dinañ leen wax fan laa nekk. Comme léegi bientôt ma dem ci bureau boobu. Mais bureau boobu mardi, mercredi, jeudi kese laa fay nekk.
Mardi, mercredi, jeudi.
Léegi mardi, mercredi, jeudi boobu 15 heures rek laa fay nekk aussi.
Donc bu si c'est officiel dinañu jàllale, incha Allah.
Waaw, léegi ku bëgg xam rek da nga woote ci 77 959 28 09. Léegi mercredi aussi ku bëgg a ñëw woote rek ci 77 959 28 09, dina leen ne ndax Ouest Foire laa nekk wala Petit Mbao laa nekk. À partir de 15 heures nag. Bu kenn ñëw suba teel, ku ñëw yaa lor sa bopp. Kër googu dafa tëju. 15 heures laa fay débarquer. Donc jarul ñëw 10 heures di xaar.
Suba teel.
Déjà quartier boobu neexul. Gars yi dañuy génne seen foos yi ci mbedd yi. Dama leen di yërëm quoi ci ndox mi. C'est dégueulasse.
Ouais, c'est dégueulasse.
Dama am ay voisins yu doy waar. Seen foos yi la ñuy génne ci mbedd bi. Civilisation zéro. Comprendre nga? Donc loolu mooy mbir mi.
Ayca.
Yàlla na jàmmi Sonko yàgg.
Amiin.
Ku bañ Sonko, yàlla boo am sa sago.
Amiin.
Ku bañ Sonko, yàlla na sa xol yàlla bu mu sedd. Yàlla na nga gën rek di gën a dee rek. Waaw. J'espère que gaz bi nekk prison Bougane moom boobu moom soxlul briquet, soxlul allumette, parce que xolam bi rek mën na taal gaz bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf. Docteur Abdoulaye Diallo la ñu dalaloon, numéro bi yaa ngi noonu.
Coupé, yàlla na dee ci def leen ko, yàlla na dee ci prison
Donc ah Mais Kolo Sonko. Waaw, kon docteur Sonko fu mu ay ca kon nekk leen ci jàmm. Ay dara, maa ngi lay gërëm, di gërëm képp ku doon seetaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, à la prochaine, ciao.